Ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yeneen topp Ahibahil Khadim TV, nuyu nañ leen, ziar leen fépp foo xam ne nekk ngeen fa ci biir réew mi ak bitim réew mi. Mbokk yi, boo gisee image yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloo ak moom, ngeen xam ne tey ji la 4 mars di bés bi nga xam ne moo yema woon ak tàmbalib liggéeyu jumaa ja sëñ Modou Moustapha. Waaye nag comme ni nga xam ne noonu ko mii na ci Ahibahil Khadim, sëñ Moustapha Mouhamed Mbacke di amal fii ak ngan ci kër soxna Mame Bousso Mbacke mi nga xam ne jàmbaar lool ci liggéeyu Ahibahil Khadim bi. Ba tax na groupe communication Ahibahil Khadim ànd ak mboolem équipe am daal di teew fii nga xam ne mooy kër soxna Mame Bousso Mbacke nekk ci garage Daaru. Kon da ngeen ñuy topp rek ci Ahibahil Khadim TV, ñu ànd ak suñu cameraman yu xarañ yi nga xam ne ak suñu orateur yi nga xam ne tabarkàlla lépp loo xam ne nar na fee xew rek incha allah dina leen ko wanale, waaye itam digtal leen ko incha allahu taala. Gis ngeen sëñ bi mi ngi noonu suñu ginnaaw di def ay ziara, mbokki taalibe di nemmante ko ak moom di ziara. Kon da ngeen ñu wëy di topp rek ci Ahibahil Khadim TV, ñu wane leen lépp loo xam ne nar naa xew fii rek incha allahu taala. Topp.
Allu sant xayrul xadime Seyxuna Ahmadoonu fal fi ayne.
Ku ko Yàlla man loo fekkal fii Sëriñ Xaadim jox ko addi Sëñ Bamba.
Xayrul
Ñëw leen jox ko addi Sëñ Bamba, jar na ko. Ku ko jox ren yàlla na ko jox déwén, barke Borom Tuuba.
Mbàkke war na noo dellu sant xayrul xadime Seyxuna Ahmadoonu fal fi ayne. Mbàkke baay daam Ahmadoonu may la nu tànnoon munu yóbbal ngëneelu taaru ci diine. Di baay daam Ahmadoonu may la nu tànnoon munu yóbbal ngëneelu taaru ci diine. Nu tànnoon munu yóbbal ngëneelu. Waay sunu waaji ku seetlu gaaya ca baawoon war a jóg sant Yàlla tay def yoone. Seddu ca baawoon war a jóg sant Yàlla. Mbakke danu daakaas baraay di sotuli yóbbal tey ku jóg gis bu dàq kër gëmu miine. Mbakke danu daa dox di xëy di gontu ba dem Ndar, tey ku jóg war wat ak gaali sabiine. Ba dem Ndar tey ku jóg war wataaki. Mbakke la ne woon Ndar ñëw Mbakke leen fa Njurbel bu seyra ndawal gi dootu nu buune. Mbakke yille xéewal ku seyat la wam gi ta santo teraloo baay faati ak may moone. Sedda um gi ta santo teraloo baay. Mbakke yille may doy na sëpp gor ci bu farloo.
Xeeti yóbbal dada defar aw yoone. Xeeti yóbbal dada defar aw yoone. Ak illa matuloo ki sum ya ak yile taabal gegenaay taale lampi mbaaji leene. Bala ay sa yile taabal. Bakke deri naar yaa ngi toogu yaa ngi nu dendal danu dalal tagar gi tay biin biine. Bakke toogu yaa ngi nu dendal dendal danu dalal. Bakke yaa nu nandal ci koppi weer yi nga feeñal yaa di mbër yaa nu tàggale naan ko ne. Bala aysa yaa di mbër. Bakke yaa nu miinal kafe ki kaasi ataaya yow sa ndox meenu tàggale naan moo ne. Kafe ki kaasi ataaya. Bakke mbile mbaani ku doon ni niw wata sàmmoo wara kañ Seexu Bamba ku yël diine. Ku doon ni sàmmo ta sàmmo wara kañ Seexu Bamba. Mbakke nanu kañ Seexu Bamba ku yël diine. Ahmadu Borom jaam ñi nanu kañ Seexu Bamba ku yël diine. Akari jaam ñi nanu kañ Seexu Bamba ku yël diine. Mburu Mbàkke yaa waa ngi yaa nu ko saafal boole noog sa jigéenu uurul xiine. Bala ay yaa nu ko saafal. Mbàkke jërëjëf Seexu Bamba Ahmad Xawsi. Mbàkke jërëjëf Seexu Bamba Ahmad Xawsi. Mbàkke jërëjëf Seexu Bamba Ahmad Xawsi. Mbàkke jërëjëf.
Ku yëg li la sëñ Bamba defal jugal wax ko jërëjëf.
Ahmad Xawsi.
Jóg leen taxaw wax jërëjëf sëñ Bamba jar na ko de.
Mbàkke bala ami miskiine. Dogo nak Mbàkke bala ami miskiine. Yaa nu génne ci néegi ndool ya nu bokkoon nu taabal ci néegi am ak diine. Yaa nu génne ci néegi ndool ya nu bokkoon nu taabal ci néegi am ak diine.
Cosaano taabal ci néegi xam ak diine. Anu génne ci noone boole sunuy xol, xar sunuy xol def ci cofeel ak miine. Sunuy xol. Anu waan yoonu mag di aw ba yërëm ndaw nda di magam magam ñu rey ak noone. Yërëm ndaw. Yaa du sul xibla, yaa ngi fiiru fi Tuuba, daga nu ko aj tun siyaare keneen, siyaare keneen. Daga nu ko aj tun siyaare keneen. Mag ñi daga nu ko aj nun dun siyaare keneen.
Ma ne ku yëg Sëriñ Bamba jógal taxaw ca kaw ñu màggal Sëñ Bamba. Ku jóg màggal Sëñ Bamba, yàlla na nga del si bu déwénee. Jóg leen.
Siyaare keneen. Mag ñi daga nu ko aj nun dootul siyaare keneen. Yaa di sunu wirdu anu doy ci muqaddam. Yaa di sunu ismulaay doy yéene dogal yéene yaa xembe janaari.
Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay topp Ahibahil Khadim TV ba léegi. Ñoo ngi nii, ñoo ngi fii ci kër Soxna Mame Bousso Mbacke, comme ni leen ko waxee woon léegi rek, toog ak Serigne Fallou Mbacke Mouhamed. Ko gis ko xam rek xam ko ci wetu Cheikh Moustapha Mouhamed Mbacke. Sëñ bi, ginnaaw nuyoo bi rek, bi ñu la joxee kàddu gi, yëg-yëg bi nga xam ne am ngeen ko ci bés bi nga xam ne sëñ Moustapha Mouhamed Mbacke moo koy seeti seen waajur Soxna Mame Bousso Mbacke.
Waaw, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, jiital ci nuyoo bi Cheikh Moustapha Mohamed mi nga xam ne moo ne ci barab bi, di nuyu mbooleem rakkam yi fi nekk yëpp ak njabootu Sëriñ Mohamed gi fi nekk yëpp, di nuyu mbokk taalib bi yëpp, di nuyu am di jàmm yi, di am mbégte lool wax dëgg Yàlla ci bis bi nga xam ne Soxna Mame Bousso Mbacké suñu waajur moo ko jagleel Sëriñ Moustapha Mohamed, jagleel ko tamit njabootu Sëriñ Mohamed Mbacké képp. Mu nekk bis bu rëy, bis bu am solo boo xam ne ni wax dëgg Yàlla dañ ci am mbégte mu rëy ak yëkkati ko mag a mag a mag, ndax bis la boo xam ne nii soxna si da ko def rek ngir Yàlla ak jëmmi way juru suñu way juru mi Sëriñ Mohamed Mbacké, xam ne moom la nekkaloon doon ko liggéeyal. Mu jagleel bis bi nag njaboot gépp. Wax dëgg Yàlla ñu di fi daje, di fi nemmeekonte bu baax, di fi saafonte, di ci fàttali ko tamit ay jàmbaar yu am solo ci liggéey bi nga xam ne ci lañ nekkoon ñoom, muy liggéey bu Serigne Touba. Taxawaay bi ci Cheikh Moustapha amoon bi mu nekkee jëwriñu Serigne Touba, nekk xalifa général des mourides, bis bu 4 mars bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne ci la taxawal woon jumaa ji. Ji fàttali ko tamit jëmm ji tul ne Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma ci taxawaayam bu rëy ci lislaam, ci yoon wi ak ci njaboot gi. Di ci fàttali ko tamit jëmm ji tul ne Serigne Mbacké Soxna Lo Mohamed, ñëpp xam ko ci jëfam ju rafet, taxawaayam bu rafet ci liggéeyu Serigne Touba bi. Kon nag bis bi lim làmboo bari na lool wax dëgg Yàlla ci ay mboot yu am solo yoo xam ne nii kenn mënu ko lim. Kon daal sant lañ ci def suñ borom subhaanahu wa taala, di ci gërëm soxna Mame Bousso Mbacké bu baax a baax ci bis bi nga xam tànn na ko Di ci jagleel ko njabootu Sëriñ Mbacke Soxna Lo gépp. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, mu yàgg koo taxaw, mu yàgg ko def. Suñu kilifa gi nga xamante ni moom la koy defal ak njabootu Sëriñ Mbacke moo xam ne ñu yàgg koo teewee, ñu yàgg koo fekkee, lépp luñ ci jublu rek, ci lépp loo xam ne ni dana nekk mbégteem Serigne Touba, mbégteem Cheikh Moustapha, saa borom defal ci loolu, ndax ñun ñëpp ngërëm Yàlla la ñu sakku ci toolu Serigne Touba bi nga xam ne ñun ñëpp ay taalibeem lañ. Kon nag bis bi bisu mbégte la, bisu ñaan la, bisu jaarente la, bisu sanfante la. Di ci am mbégte lool ak bànneex bu rëy rëy rëy, di ci gisaat mbokki taalibe yi. Di leen sant ñoom tamit, mbokki taalibe yi bu baax a baax, ñoom tamit kenn ku nekk sa yéene ak sa pas-pas ak sa cofeel fayal nga ko ci Cheikh Moustapha, bis bi nga xam ne moom la ganee soxna Mame Bousso Mbacké. Kon nag ñu ngi leen sant ñaan tamit seen taxawaay, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan saa borom subhaanahu wa taala soxna si yàgg koo def, sëriñ bi koy jiite tamit muy Cheikh Moustapha tamit ànd ak rakam yàgg fekk bis bi, lépp nekk ndimbalul Yàlla, nekk sutura ak xéewal, mu wàcc ko ci jullit yëpp, wàcc ko ci taalibe yëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.